Ami Collé Mbaye sama mbokk la. Ami Collé Mbaye mbañ ngoone Yaasin mi ci Congo. Yaat ma gile maam fay ngaay ak yaxare gile maam fay ngaay, kooku mooy géwél bu gën géer. Ami Collé Mbaye nit ku riis a ngi noonu. Waaw, ak Nume Njaay. Waaw kay, nit ñu riis a ngi noonu. Ñooñu dañoo riis. Man ñaar ñooñu dama leen bëgg. Nume Njaay moo ma njëkk a utal liggéey bu may fayeeku junni yu bari ci magie.
Mais tamit kaay ñoo xam te dëgg nag, yaa wax moo tax damay wax, mais tamit la moo tax artistes yi tamit seen sëy yi tam du yàgg tamit nag, Ndeye Ndiaye nag, ñoo xam dëgg nag.
Yow waxoo woon émission bi jeex na léegi.
Man yaa dugg, yaa nuyoo, ma wax ko. Lan moo tax loolu jaaxalul la tamit?
Jaaxal.
Pour yow lan la?
Nga defee ne artistes yi rek la.
Mais artistes yi ñoo ci ëpp, parce que Pawlish nee na ñoom seen siiw sëy yi ni ñuy ta siiwee moo tax seen tasi di gaaw.
Xanaa déggoon naa kii xale ba nu mu tuddati kii te muy ànd ak Papa Bongo, nabu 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 naanaa xaw ma. Mu ne sëy léegi yi piqué continué la wala piqué bàyyi, dañ lay takk nga mel ni France Banjul ak sondelam. Seen bët di xool leneen. Du artistes yi rek, xam nga artistes yi ñoo siiw moo tax. Mais ñi fiy sëy di tas 2 semaines, 3 semaines, weer, 3 weer, bari nañ fi, mais kenn du leen yëg.
Ah, parce que ñoom seen sëy bi ñuy sëy siiwul moo tax.
Non, parce que duñu artiste.
Mais est-ce que tamit jarati tamit ñu lay takk tam muy siiw, même boo nekkee artiste wala nga nekk musique, est-ce que jarati na ko tamit?
Waaw, même ñi fi yow ñi fi nekkul artiste sax takk nañ leen mu siiw, seen sëy demul fenn. Yàlla mooy dogal. Nga def ni ñoom ñii ñuy wàññil ay sëy neex na leen. Ñoom ñii barki Sëriñ Bamba neexu leen. Ñoom dañuy dem ba mu yàgg sax ñu rus, parce que ay nit lañu, ay doomu nit ñu baax lañu. Nga def ni nekk ci média bi rek doon artiste tax na buñ la mayee rek nga tas dem toogaat amaat sëy. Nit nga, da nga yor xol, yor ay famille, yor ay doom, yor ay mbokk. Chaque jour ñu làng ci jàkka ji maye la. Buñ la ko defee ñaari yoon ba ñetti yoon, yow ci sa bopp yaay yeddaa sa bopp, te fekk na Yàlla moo dogal loolu ci yow. Du yow yaay bëgg loolu. Kenn bëggul sëy, dugg ci sëy rek génn ne damay duggaat ci sëy, damay duggaat ci.
Dégg naa fan yee yow tam duggoon nga si sëy de.
Waaw, man duggoon naa ci sëy, waaye sëy boobu tabarkal la. Non, du ay fan sax, làkk na sax ay weer ah.
Ñaata weer?
Man dan maa fase moom. Man moom dan maa fase moom.
Loo def? Loo def ba fase la, Ndeye Ndiaye? Lan nga def? Non, waxal li nga
Sama jëkkër bëggul woon dem xew.
Ah, ok.
Waaw.
Yow nga ne par force da ngay dem.
Waaw, xam nga muy géwél, may doomi géwél, muy doomi géwél. Mu ci liggéey, ma ci liggéey. Jaare boo takkee jabaru géwél te milieu showbiz bi nga ko takkee, xam nga ni ci lay liggéey. Xam nga tey bu nu ne woon ah moom day dañ ko fase ndax daa baali woon, wala dañ kaa fase ndax daa demoon sabar ga, waaye dañ kaa fase ndax daa demoon xew. Ma ne kon moo gën a xam ni kat ankay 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 moo mu tudd ma sax, ma def ba falaa ko fekk ca tudd ma, waaw.
Mu pare ñëw fase la.
Heure bii ngay ñëw ndax xaw ma maa aye fii, xaw ma lan ak lan. Ma ne ko jàllal yow.
Ah, sa borom kër di nga ne ko jàll.
Ma ne ko demal, demal.
Ko fata.
Demal, va-t'en sax day metti. Dama ne ko demal yow, xam nga ni doo sama jëkkër, demal. Loolu yàgg.
Tamit loolu rek tamit nga ne ko demal yow nag gaaw nga nag.
Eh, li yow li ngay wax ni dan la ko wax, mais sëy boobu yàgg na yow tamit.
Mais dama ne la laa la wax, dama ne la yow sa jëkkër dina wax yow nga naan ko ay va-t'en, demal demal.
Non, du pas va-t'en, non non.
Demal, va-t'en mooy demal.
Non, demal moo gën a yiw va-t'en.
Mais va-t'en français la.
Non, waxuma ko va-t'en, dama ne ko demal yow, demal, parce que gis nga jigéen jeegu géwél yaa ngi fii yor seeni jëkkër di sëy te yàquñu dara. Te li may jëlee ci xew mi ci kër gi laa ko jëmee. Du dëgg, jóbbuma ko fenn. Kon war naa mën a am conscience tranquille ni kii mu takk fi ma ko gisee ba takkee ko fi, naa ko fi bàyyi. Waaw, lan mooy problème bi?
Yaa aye ba pare, yaa
Waaw, man maa aye. Waaye yow xam nga ne yow ñooy ànd dem ci yow xew ma nga jëm fa laa jëm.
Lu tax bi ñibbi deew lañ dem?
Te ma war a taxaw ci géewu jàmbur yi, waaye rëccu na ko de.
Daa pes ngelaw ah.
Te yéex ngelaw la def nga naan ma pes.
Dégg nga ni.
Te yéex ngelaw la def man jeeg bi dafa te yéex ngelaw. Loolu yàgg na. Yow sëy bii ngay wax nii, xaw ma ku la ko wax, mais yàgg na. Sëy bi xam naa am na ay 3 at, xaw ma 4 at ci ginnaaw.
Mais boobu ba tey ñëwaatul.
Non, sama mbokk la nag. Sama mbokk la ndax géwél la, muy nit ku baax nag, nit ku yiw, nit ku baax nag, wax dëgg.
Ñëwul fëggaat.
Non, ñëwul fëggaat ndax man ay bàjjanu doomam laa.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñëwul fëggaat, mais ku ma bëgg la. Bu ma dajeeg moom ci sunu biiri mbokk yi sax, damay sentir ni kii daf maa bëgg. Du dëgg.
Waa neex a bëgg na.
Waaw, Yàlla moo def loolu. Damaa jongo ma nag ba pare, damaa mën a sëy, doon géwél. Waaw, ba pare sëyee nag sama nawle nag, ndeysaan. Xam nga boo sëyee ak sa nawle ci la sëy di feeñ, mais fëggaatul, fëggaatul.
Am na ñeneen ñi.
Waaw, du ñàkk jaari man duma Non, dàquma kenn.
Tey yaa ngi dàq. Waa dàq bi nag.
Billaay maa fi dàquma kenn. Xanaa xamoo ne góor ñi dofuñu. Góor ñi dofuñu, xam nañ ñi nu war a takk. Gisoo xale yu góor yi, bu nu waree takk dañuy takk ki nu bëgg. Bu nu waree fo, xanaa dem foo ki nu bëgg. Waaye kanuy foowale ci Yàlla na xam nag ni kii dafa ñëw pour foo ak man, ma daal di koy teel a dégager. Ndax xale yi nag léegi ñëpp a muus, ñëpp a yeewu, kenn foowatul, kenn foowatul. Te léegi man xale yi li nu jël daf maa neex. Ku nu ci maye nga mariage, ñu muur la nga sëy.
Gaa xale yi dañoo engagé sëy bi.
Waaw, man loolu daf maa neex.
Dañoo bàyyi appartement yi léegi di sëy.
Waa, dem sëy yi, man loolu dama ko bëgg parce que dañuy delloo mbuum ca mboy mboy ga. Xam nga nga jur sa doom ba mu màgg gimmi jaari mu takk jabar, jëlal ko appartement, amul problème. Xam nga loolu amul problème. Waaw, tamit nga jël sa goro muur ko mu ñëw ci sa kër, xam nga loolu tamit amul problème. Mais souvent damay dégg ñu naan goro yi ñooy tas sëy yi ndax goro bi sëy si. Te loo xool ci nit moom ngay gis. Sunu classe gi nanu bàyyi seen goro yi sëy seen jabar doom yi. Man dama naan sama doom bu takkee jabar, fu ko neex na yóbbu jabaram, awma problème boobu. Fu ko neex, bu ko neexee sax jënd kër dugal ko ca, amuma problème boobu. Moom bu amee jàmm ak jabaram rek, man am naa jàmm. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, merci beaucoup. Tàggatoo woon nañ, mais affaire yi moo neex ñu continuer. Xam naa nañ ko fi mujjee yemale.
Nanu ko fi yemale sax, nanu ko fi yemale, ndax laaj nga maa laaj fu mu nekk nii ba fu mu ne nii sama pàttalu bolu gi moo ngi métti. Tabarkàlla, merci beaucoup.
Danga am programme weekend?
Waaw, tey am naa programme.
Ñaata lañ la fay ci programme?
Non, man nag duma fayeeku. Liggéey wax kenn mënu ko fay. Yéen dañ leen di nax rek naan leen embauché nan leen, mais kenn mënu leen fay. Ñoo na yem, kenn mënu ñoo fay. Dajeeg yow takkal la garaat boo xam ne mosoo ko gis, mosoo ko dégg, donc moo ko mën a fay.
Déggal loolu.
Wax kat kenn mënu ko fay.
Waaw, dégg la.
Moo tax na nuy wax li nu xam, nanu koy wax ki nu xam, te kay wax li nu xam. C'est très important.
Ok, merci beaucoup.
Merci.